Idrissa Seck ci opposition bi la nekk, moom mooy chef de l'opposition, moom la ñu nangoo woon ci kàddu président Macky Sall ak Idrissa Seck ak Ousmane Sonko nee na woon su bëggee na jël mooy chef de l'opposition. Assane, chef de l'opposition boobu di Idrissa Seck mi ngi nii daal, journal yëpp dañoo xëy maanaam daal ni Idi anamu, Idi kenn gisu ko ba sax gis nañ, dégg nañ ab télé boo xam ne nee nañu tegoon na ay waxam ci wàllu amnistie, waaye wax jooju nee naa bu fekkee wax jooju la yàgg na, ITV la ko defee woon wala E-Média. Ndax li ñuy laajee Idrissa Seck yow da nga cee amuk jaaxle lëloom geeg dënniirlu gu yàgg gi wala?
Waaw, Idrissa Seck de si fulla dong la nekk, mooy xamul fu réew mi nekk, fu ne xamul daal, xamul si réew mi tolluwaayu réew mi, muy naa ni tekk. Boo nee tekk tekk wan la yoon.
Xamu ko, xamu ko.
Waaw.
Mahada.
Ah de, réew moo xam ne bu teyee ñu ne suba élection, ginnaaw suba élection, candidat yi wala dina ko dem leen campagne, bu leen dem toog leen, dàq naa ko, dàquma ko, dama koy jàpp, su ma ko jàppee damay def nii, su ma neexee nii, su ngeen si ma nee mu ni tekk, saa bu ko tekkee wenee yoon mu départ.
Mais warutu ni tekk fi réew mi tollu tekk doxalu ko.
Ah kay. Tekk di leneen loo si man.
Am na xalaat, am na xam-xam.
Xalaatu xam-xam bu ñuy jëfe, mais bu fekkee kenn du ko yow nii, bu waxoon fii Idi waxoon nga ne ko ah dimbali ñu bëgg ko weddi.
Waaw, mais yow da ngaa yaakaar ne réew mi ni muy doxee yow mii am nga ci, maanaam am nga ci loo ci joué, maanaam boo ne woon tekk sa réew naan la ma doon wax defuñu ko, kon du mais da ngay xëy di wax moo xam ñu def ak ñu defut,
Waaw, léegi ñuy tekk. Bokkuñu. Waaw. Waaw. Waaw, bokkuma ak moom, xam nga moom candidat la fi mu ne nii, candidat yi di wax yëpp dañoo war a ni tekk def ni Idrissa Seck.
ndax mooy chef de l'opposition.
Même bu ko doonut mu ni tekk.
Assane, loo koy iñaanee lool?
Non, iñaane moo ko de, moom moo ko yóbbu woon, moo ko doonoon yóbbu ko.
Waaw, bisimilah.
Yóbbu ko ci gouvernement bi, mu ngi ko yóbbu ci gouvernement bi, affaire far affaire ba des fa, kenn naatul. Waaw, joxe élage.
Non, Assane nag foofu lan nga li mel ni kuy joxe nguur, li mel ni ku gedd bu réew di joxe nguur. Ah non, Assane, loo wax ba ma joxal El Hadj, El Hadj Assane.
Nguur gi da lay teel la de.
Waaw,
Assane daanaan la waaw.
pare nga ci,
Waaw.
jeex na. Alaaji, noo gisee maanaam li journal yi daal xëy wax mun daal Idi dafa xaw a jaaxal ñu bari, maanaam noppeem gi gëj na wax, gëj nañ koo dégg, même demul ci dialogue bi, mais justifié wul lu tax demut.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Nee nañ dafa jotul ay convocation, jotul nangam ak sàngam.
Mhm. Mhm.
Tekkam gi da laa yow bokk ci ñu jaaxal,
Moom lañ jaaxal, moom Idi, li tax mu ne tekk moom da koo jaaxal.
lu tax réew mi xëy di ko laaj.
Waaw, moom li tax mu ne tekk moom jaaxal na ko.
Ok.
Parce que li tax mu jaaxal ko, maanaam dafa xamatul ban tànk lay doxee moom Idriss Seck. Man waxuma la ñun de, mais Idriss Seck laay wax, c'est que ñiy laaj Idriss lañ waroon a poser question bi, lu tax mu jaaxle, lu tax mu ne tekk, lu tax mu jaaxle.
Ok.
Xam nga Idi dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ci lëndëm gi dañoo yoroon torche, torche ba fay, nu ma ko mën a waxee.
Waaw,
Léegi nag muy xool borom torche yi fu ñu jëm, xamut fan la ñuy jaar, maanaam moom torsam batterie bee jeex ci digg lëndëm gi.
te mu ne ci seen ginnaaw
Waaw, te mu nekkoon nag moom di kii. Léegi nag ñi àndoon ak moom, Idi mënatu leen a wan yoon wi muy jaar parce que xamatul wan yoon la ne, te ñële réer réer nañ ko mër, borom torche yi réer nañ.
raw na, maanaam réeroon nañ ci lëndëm gi.
Waaw, dafa tolloon benn période boo xam ne bii dafa yor torche di nit, ku nit mu nit, ku niitut mu nit.
Wallaay wallaay.
Torche ba batterie ba jeex, léegi moom mënatu la nit, mu doon niitu ci torche jàmbur. Ca kam doon niitoo jékki-jékki kooku réer ko, te Idi mi ngi ànd ak mbooloo. Mbooloo mi fi mu toll nii ñoom ci seen jëmmi bopp xamuñu lu leer la ñuy xool, maanaam dañuy wërug leer. Idi nangu wu tax mbooloo mi mu àndal ne leen yëf yi ni mu demee xawma ci dara. Yaa ngi dégg, parce que bu leen ko waxee mbooloo ma dañ ci moom, parce que mbooloo mi biñ koy topp dañ ko topp jàpp ni moo leen gën a gis la ca kanam, te la ca kanam gisatu ci dara.
Te ñu ngi ànd ak moom.
Mbooloo moomu du leen wax loolu parce que bu waxee rek mbooloo mi xam ndax kii yëg na wala yëgul. Léegi nag da ko préféré garder mbooloo mi ci silence, noppi, parce que noppi googu mooy tax mbooloo mi naan sa waay xam na lépp, te fekk sa waay xamut lenn ci li xew, parce que noppi force la.
Waaw, loolu laa la bëggoon relance.
Waaw, force bi mu doon noonu nag moom la jiitee mbooloo mi léegi, maanaam Idi xamatul li xew lan la, waaye noppeem moo tax gars yi naan gi mu doon ni am na koo xam ni bu xëyee bind ne Idriss Seck lu tax waxut, gars yi naan saa yi lim xam a bari, xamul dara, xamul dara ci li xew.
Xamul dara.
Billaay xoolal Revue de presse lay xëy di déglu ko yow, di xool lu koy leeralal. ETSL lay xool pour xam yëf yi nu mu demee. Maanaam yëf yi xamatuñ dara.
Non, mais li Assane wax mën na koo doon, maanaam réew mi jaxasoo.
Moo tax ma far laa nekk ni.
Waaw, non, bokk leen yaag Assane wax ne wala yow Assane nga rejoindre. Assane mooy saay saay, kon Assane kon foofu lay waxee.
Foofu laa ne fu ma defee rek xamut yëf yi nu mu demee. Léegi tekkam googu nag mbooloo mi bu leen gaa yi waxee waa sa waay gëj nañ ko dégg, mu ne ñu ne leen nii xaaral saa yi léegi mu génn leeral.
Waaw.
Fekk sa waay torche ba batterie ya jeex na. Dafa réer ci biir jeu bi.
Te mënuñu ko chargé waat.
Ah non, dafa réer ci biir jeu, xamatul carte yi nu mu demee.
Batterie rechargeable.
Maanaam xam nga léegi nag loolu dafay permettre Idi war a xam ban position la taxaw ci réew mi. Maanaam léegi moom jamono ko wan ne ko doo leader.
Ah.
Waaw, jamono ko wan, parce que leader yi dañoo yor torche di nit di wan seen mbooloo yoon wi ñuy jaar.
Pourtant ay gars yi ngi fàqe ci ay parti jàmbur di ñëw ci parti am.
Ñooñu dañoo jóge ci lëndëm dellu ci lëndëm.
Ci parti lañ jógee.
Waaw, man ngaa nekk ci parti te doo gis li xew. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni ki da nga naan waaw yëf yi, léeg-léeg doo gis koo xam ne kii dafay wax ne dafa réer.
Waaw.
Yow ngay ànd ak moom ba ne waa ji réer na, mu ñëw rek tourné rek daal ne la kër gaa ngi. Fekk ne ci biir wëndeelu bi dem nga ba jàpp ni waa ji xamatul fi mu jëm, mais day jekk-jekk ne kër gaa ngi. Fekk yow jamono ji ngay jàpp ni lëj nga, fekk làqat ci nga, maanaam ku gëlëm. La plupart loolu da koy dal, maanaam nit ki gëlëm jekk-jekk rek ximmili ko, ah kon ñu ngi fii. Maanaam am na ñoo xamante ni loola leen dal, maanaam ànd nañ ci mbooloo ba ci yàgg gëlëm jàpp ni yëf yi jeex na, ñu daa dee daw di dellu, fekk fa ñuy dellu ak lëndëm la. Kii mi ngi ci leer, mi ngi jëm ci leer.
Ah bon.
Comprendre nga? Loolu nag il faut que nga xam yëf yi naka la yëf yi di tëddee. Maanaam Idriss Seck wax dëgg fa Yàlla jamono ji moom ci boppam xam na ni xamatut mbir yi. Waaw, loolu nag daf koy permettre moom xam na boppam moom, mais ñi mu àndal ñoo xamagul kii mooy kan, parce que ñoom dañoo jàpp ni chauffeur bi xam na yoon bi te fekk chauffeur bi réer na bu yàgg. Léegi nag moom dafa préféré droité oto bi, gaare ci garab gi di féexlu, di jël temps ne day réfléchir, waaye xamatut yoon bi. Yaa ngi dégg léegi da nga naan ay saa buy jóg rek di kii daanaka yegg nañ. Boo waxee mu ne la yegg nañ ba noppi.
Di def affaire.
Léegi doon lay toog xamatut ci dara, billaay xamatu ci dara.
Xamut yoon yi.
Mais c'est un grand monsieur. Alaaji.
Waaw, moom xam nga il
Alaaji.
Gannaaw musique bi nga dem tëdd si taatu garab.
était une fois, xam nga dafa am ay jamono.
Waaw.
Maanaam boo demee ba toll ci ay jamono ku daan wax lu soxal réew mi yow la ñuy jiital, ñu dem ba ñuy waxtaanee réew mi ak yooyu, comprendre nga? Maanaam boo ñëwut, xam nga tey dañ ne, déglul ma wax la bu baax, seetal yëf yi, dañ ne ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo du dem, muy 16, ñu ne ñeneen ña dañuy dem.
Dañ koo diabolisé.
Ci biir ñii dem, ñi dem Idi nekku fa, ci biir ñi ñet duñu dem tudduñu ca Idi.
Waaw. Ah, kon mooy torche bi ngay wax, maanaam ñi wuy ji Idi nekku fa, ñu ni demuñu Idi nekku fa.
Waaw, waaw, fu mu ne
Kon moom fu mu ne ma ngi ci yoonu ba léegi ak làmp bu tàkk fay ba.
Déet, neen la kay mi ngi tëdd si taatu garab gi. Ñaan bu jógee.
Non, c'est-à-dire xam nga maanaam Déthié Fall moo war a dem gàttandu jiwaat Idrissa Seck, man loolu laa gis.
Mi ngi réfléchir de.
Idi réer na de
Non, Déthié moo ko war a dem gàttandu ji ni ko grand jógal ñu dem.
Wala mu ñëw gunge dee ci.
Non, ban kan? Waaw, moo waaw la ma ñëw gunge Déthié.
Waaw.
Idi
Déthié demal nga jëli ji grand bi, ma nga ca taatu garab ga, lampe ba fay na, batterie jeex na.
fi mu toll nii ñi ko topp ñëpp toppee wuñ ko tey, démb lañ ko toppee quoi. Ay xalaati démbam ak ay waxam ni mu daan waxee élégance beeg yooyu noonu lañ ko toppee quoi. Mais xamuñ ni waa ji nekkatul. Waaw, ñi ko topp nag moom
Ana nitam kañ tuddee woon dénkoon sport ba anamu dama ko gëj a dégg, kañ tudd joxoon Jatara, fu ñu koy dégg?
jatara. Waaw, mi ngi ca lëndëm ga, ma nga ca lëndëm.
Mi ngi diglu, mi ngi diglu.
Dama ko gëj a dégg mu wax sax communiqué.
Ey, buñ waxee nga xam.
Waaw, ma nga ca lëndëm ga lu ñuy wax. Waaw, léegi foofu la ñuy tënku bu ñu waxee rek.
Lu ñu wax ci réew mi.
Saa yi ngi am lu muy waajal te fekk waajalut dara. Day mën nañoo jekki-jekki nag fekk militant yi toog na ñu romb ak këyit jaagar jaagar ñu këyit lan la, fekk këyit yi këyit gu ñu laxasoon bejal.